Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 16 ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru ut ci atum 2024. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu genn wàllu guddi gi wéyee wala xaajub ñetteelam, sunu boroom dina wàcc ci asamaan si nga xam ne moo tiim àdduna si, daal di wax ne: ndax am na kuy laaj nu jox ko? Ndax am na kuy ñaan nu may ko? Ndax am na kuy sàkku njéggal nu jéggal ko? Ba keroog suba gi di fenk. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida mada shatru llayli aw sulusaah yanzilu llahu tabaraka wa taala ila samaai dunya fa yaquul: hal min saailin yuctaa? Hal min daacin yustajaabu lah? Hal min mustaghfirin yughfaru lah? Xatta yanfajira sabx. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h28, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h39, 8 waxtu yu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h24, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.